Ajaratu, tey nag actualité du jour bi du lenn rek lu dul ancien président bu Côte d'Ivoire muy Laurent Gbagbo. Moom nag démb doon na amal ndaje doon jàkkaarloog presse bu Côte d'Ivoire fële ci Abidjan. Moom nag am na ay sujets yu bëri yu ñu fa jot a waxtaanee nag, waaye la ca gën a fës ñu jël ko rek comme actualité tey ji mooy que ni président ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci CEDEAO, militaire yi ñu yabal fële ci Niger, moom nag daf koy ñaawlu. Nee na nag loolu nekkul bonne option bi. Mi ngi sàkku nag di leen woo à la retenue. Ñu dem xooli vidéo bi daal di dellusiwaat.
Il faut pas se mentir. Il faut pas se mentir et croire que parce qu'on a élevé la voix et qu'on dit qu'on va aller envahir le Niger militairement, on va mettre fin au coup d'État. C'est faux. Ça, c'est la première chose que je voudrais affirmer. La deuxième chose que je vais affirmer, c'est que ceux qui disent qu'ils vont aller envahir le Niger, beaucoup d'entre eux sont des faiseurs de coups d'État. Quand ta constitution dit que tu as droit à deux mandats, pas plus, et qu'au deuxième mandat, tu tripatouilles la constitution pour te faire un troisième mandat, puis un quatrième, puis un cinquième.
Alassane Ouattara.
Qu'est-ce que tu fais là?
Alassane Ouattara.
C'est pas un coup d'État, ça? C'est un coup d'État. Donc moi, je vois des gens, il y en a même qui ont suspendu tous les partis d'opposition dans leur pays. Et puis viennent, on va aller en guerre pour mettre la démocratie au Niger. Et chez toi. Et chez toi. Vous voyez? Donc, c'est un jeu de mensonges. Et c'est contre ça que je me révolte. Moi, je connais Bazoum. Bazoum, c'est mon copain. Là-bas, à Niamey. Je connais où se trouve la maison de Bazoum. Je suis allé plusieurs fois là-bas. Et Issoufou est venu ici, chez moi. Et IBK du Mali est venu ici plusieurs fois. Et est allé voir ma maman au village. Et mon papa qui vivait encore au village. Mais je vous le dis, je vous le dis, il ne faut pas mentir. Il ne faut pas mentir. On ment quand on laisse croire aux gens qu'on veut aller au Niger pour réinstaller Bazoum dans un fauteuil démocratique. Mais c'est faux.
Aïcha, mi ngi noonu, c'est un jeu de mensonges qu'il ne faut pas se mentir. Kaddu yooyu la président bi nga xamante ne ni moo di Gbagbo yëkkati ca ndaje moom mu doon amal. Mi ngi wax nag président yi nga xamante ne ni ñoo jiite CEDEAO, ñoom ci jëmi boppam bu ñu taxawee wax ni dañuy dem régler li nga xam ne moo di crise bi am ca Niger ngir daal di installé waat démocratie ca dëkk ba, ñoom nañ ko xool ci seeni bopp, parce que gis nañ fi ay président yoo xamante ne ni dañoo rek constitution la mu mayee ca dëkk ba mooy nga def ñaari mandat daal di dem, waaye ñu ci bëri dañu daal di briguer troisième mandat. Am ñoo xam ne sax dañuy sàkku defaat yeneen. Mu am sax journaliste ci waxtaan bi bu ko wax ba tudd ci turu Laurent Gbagbo mi nga xam ne moom itam dafa briguer troisième candidature fële ca Alassane Ouattara, pardon, fële ca Côte d'Ivoire. Nee na nag sukka comme ni ma ko waxee rek, ñoom mënuñu di tripatouiller li nga xamante ne ni moo di constitution yi ba pare bëgg a dem ci Niger nag bëgg fa daal di def loo xamante ne ni àdduwul jaaduwul yoon. Ma suñu gisee ni Niger am na coup d'état, su ma juumul ba léegi nii amagul ku ci ñàkk bakkanam, te Sénégal fii nga xamante ne nii jotaguñu fi gis benn coup d'état, te Yàlla bu mu fi am itam. Mais nag ay coowal politique dem ba tax ay nit yu bëri ñàkk ci seen bakkan, plus de 1000 détenus ci kaso yi. Est-ce que président boobu balaa muy dem di lijjanti problème mu Niger te problème yi nekk fii ci Sénégal ñu ko lijjanti ba noppi doog a dem lijjanti leneen?
Waaw, Laurent Gbagbo waxi politique rek la ñu wax, parce que ñun du ñu fàtte, parce que Côte d'Ivoire tey jii 10 at ci ginnaaw, Laurent Gbagbo moom ak nguuram amoon na waa jënd doon wax Yaoundé, nekk président conseil constitutionnel bi. La mu fa def ca Côte d'Ivoire, ñaari serment, prestation de serment yoo xam ne bu ñu deful nag jiite na ko fa wala mu daganal ko fa ci nguurul Laurent Gbagbo mii la woon. Ay junni nit faatu fa, mu ngay ca nguur ga ne du dem. Moom mii Kon waxi politique rek lay wax. Xam ne ñun nag xamuñu ku baax, ku faloogul la ñu xam. Ku falu mën na la yàqul lu ne, mais boo faloo ba wàcc, bu la neexee nga dem Cour pénale internationale, def fa 10 at, génnaat, ñëwaat Côte d'Ivoire, mel na yow mosoo def dara. Moom Laurent Gbagbo moom tuuti na ci jox leçon président africain yi. Ñii muy yedde ay ñoom Macky ak Ouattara gënu leen.
Mais est-ce que du lim si jaar bañ li ko dal peut-être mu dal leen moo tax mu leen di prévenir, Omar aussi?
Non, du prévenir. Parce que kii jooy mënut a nax kii jooy. Moom Côte d'Ivoire dafa am lu no weng, un problème boo xam ne ba tey jii réglé gu ko.
Dëgg la.
Moom ci njekk lan ko maye mu ñibbisiwaat Côte d'Ivoire. Di nga wax ju ne man tey boo nee ma jógel Maïga mooy président ma premier ministre malien bi nekkoon Sud FM dimanche di wax. Waxam laa gën di jàpp. Parce que bu nee sunu njiitu réew yi nan bañ a jël xeexu tubaab yi di ko xeex ci Afrique, bu boobaa ñun rek ñoo ci yàqule. Teg ci coup d'état yi ñuy wax naan militaire ñoo koy def, benn gënu ci, mais dafa am ay coup d'état institutionnel, maanaam jël constitution tripatouiller ko, fekk fexe ba am ñetteelu mandat.
Loolu lay wax.
Waaw, mais moom mi ci loolu la nekkoon ba taal Côte d'Ivoire.
Omar.
Non, daa am ñoo xam ne mënuñu jox leçon aussi, parce que ñu ngi koy wax sax duñ ko mën a dégg.
Ah mais Si mën na joxe leçon, parce que fi mu jaar ba egsi fii tamit, peut-être li ma la wax tout à l'heure rek, loolu lay bañ.
Bu ji nga bu jiitewaan bu jiitewaatoon Côte d'Ivoire, bu ma deful nànk Bu jiitewaatoon Côte d'Ivoire la mu nekkoon ca lay ne.
Te bu ñu toppee mës a dox.
Man bu ñu deful nànk. Waaw, parce que tubaab neen on change pas après 40 ans. Ça veut dire que Afrique ñun daa am loo xam ne daf ñu dal. Te ñu ko teg mooy suñu njiit yi. L'Afrique est malade de ses hommes politiques, am na ab waykat bu ko daan wax. Di nga man li ma gëm mooy guerre ba ca Niger amul njariñ benn. Parce que dafa mel ne dañuy jël xeexu jàmbur di ko xeex, mooy xeexu tubaab yi. Mii Russie di France ak ku mu mën ci doon, ñoom seeni intérêt warul tax ñun ñuy reyante suñu biir. Parce que ñun am na lu ñu doy déjà, am nañ ay problèmes ñun réglé gul. Te bi réew guerre xamul tax mu bon, même bu dee benn fan boo ci xasee ba dugg fi ngay mujj mooy ci waxtaan. Kon waxtaan woowu nañ ko jiital balaa ñuy egg ci dara. Bu dee nag ñun suñu réew, comme leen ñuy wax ci président Macky Sall, ñun xanaa tey ji lan wóolu CEDEAO ñun Sénégal. Khalifa Sall fii la fi dugg kaso, sunu gars yi dem kalaame ay CEDEAO yeeg lu ne, waxoon nañ fi nañ dindi parrainage baaxul. Mais ñu CEDEAO lu mu mës a digal rek, Sénégal da ciy xool lan mooy intérêt. Boo waxee ñu ne Sénégal c'est un pays souverain, réew moom boppam la, nit du taxaw fële di ko digal nan lañ war a yoree sunu réew. Ay intellectuel bind nañ fi lettre, lan la leen gouvernement bi tontu? Mooy waroo leen wax Sénégal ba ngeen waree wax du tey ji Sénégal ni muy doxee ak justice ni muy doxee.
Mais sénégalais yi d'accord ñu
du yéen ci war a xam ne tey ji nguur Sénégal noonu lay waxee. Maanaam Sénégal souveraineté bi mu am ba jàpp ni réew la mu moom boppam di dogal ci ni mu bëggee. Noonu la war a jàppee Niger. Mooy Sénégal souveraineté bi mu jàpp ni am na ko. Noonu la war a jàppee Niger ba jàpp ni Nigériens yi ki ñuy fal ak ki ñuy foll ñoom ñoo koy tànnal seen bopp. Mais bu dee ab militaire moo leen gënal, mais nan ko fa bàyyi. Mais ñun tey ji mënuñu am suñ lu nowee nga dem naan dañuy intervenir ca Niger. Ak léegi lan lañ ciy gagné ñun bu ñu demoon Niger? Góoma ni lu ñu ciy gagné du bari. Kon tey ji solution militaire bi gënul ca Niger, waxtaan ñu xool nan la ñuy jekkalaatee Niger. Mais bari na ci nag ñoo xam ne tey ji dañuy wax ci Niger, nga baal ma. Pour man seen bopp la ñuy sàmm. Parce que am na Burkina, am na Mali, am na Guinée. Bu eggee Niger du ñàkk seen xel am fu mu jëm. Ñu nekk lii balaa muy wër Afrique nañ ko dogee ca Niger. Pour man du Niger la ñuy sàmm, du askanu Niger, mais seen bopp la ñuy sàmm. Mais bu dee ay Ouattara, ils sont trop petits pour di jox ay leçons africains yi, parce que la del Côte d'Ivoire seen loxo génn ci aussi.
Gbagbo.
Ba kële nga ñoo yam rek ñoom ñaar.
En tout cas li Olof Ndiaye di wax naan ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fi lampe bi nekk. Nañ ko jàppee noonu rek. Soy bu wax na ba wax ne bu ñu sànjaafoo bañ a waxtaan ak li xew ca Niger ba dugg ci guerre boo xamante ne ni dootu nekkul loo xamante ni day yem ca Niger, mais Afrique gi yëpp mën na leen indil ay jafe-jafe.
Waaw, jërëjëf ma jigéen, am na solo. Xam nga intérêt wu ay nit, réew mu tàkk looloo ko taal. Mooy sofu ci li Omar wax ci boo ñëwee di intervenir ci ab dëkk, da ngay xaar ba waa dëkk bi ni doyal nañ. Da ngay xaar ba waa dëkk bi ni dañoo sonn. Mais souvent dëkk bi ngay ñëw indi fa ay militaire ni da ngay jàppale wala da nga bëgg a ñëw indi jóge fi jële fi injustice installé fa dëgg, da nga ñëw ci dëkk bi yépp maase wu ni la ñun kat ay la yéwén, lii moo ñu gënal. CEDEAO nag benn kuréel la boo xam ne man sooy bu comprendre gu ma maanaam exact lan mooy seen liggéey. Bu fekkee ne injustice la ñuy xeex, dafa bari fi am.
Te ñaar damay gis réew yu xawul a ànd ak ñoom wala ñi am ay discours yu xaw a radical jëm ci ñoom ak seen di dénoncer li ñuy def, dañ koy jàppee ab noonu. La preuve, suñu dëkkandoo bi Yaya Jammeh, gis nga li fi xewoon. Ñu bari nee nañ Yaaya li mu amoon benn discours bi contre ñoom bokk na li ñu ko gënoon a jéppee, te dañuy ñëw bu ñu ko gàññee ko demal nga sa yoon nga dem. Léegi bu ñu toogee ba benn askan toog seenum réew, ñu gis fa jaay doole, gis ci am réew moo xam ne nee nañu kenn ci réew yi daanaka alal ji mu yor rek mën naa, maanaam budget rek mu ëpp budget wu réew mi. Nit boobu yor ko nekk cim réew, liggéey amul, injustice bi am, CEDEAO du intervenir ci loolu. CEDEAO du intervenir ci ay chef de l'opposition yoo xam ne dañ leen di bundaxatal ci am réew te ñu am ay àq ki yelleef. Am na ci réew mi amoon bu yàggul, defe naa lii daal Ousmane Sonko am na ku mu daloon ci réew, dama xamatul kan la ci, dañ koo mujj tëj, dama xamul kan la ci, te amoon na ci yàggul réew Afrique yi. Guinée, est-ce que du Guinée?
Guinée la, waaw.
Waaw, mu bëgg a def conférence de presse, mu dem buntu këram fekk fa ay gendarme ñu taxaw. Waaw, damay fàtte kii bi, loolu yàggul dara sax. Waaw, si waaw, Dalande, waaw, Dalande Diallo. Waaw, xewoon na fi. Léegi loolu yoonu CEDEAO nekku ci. Te ñaari nguur gu toll ci daanu wala di xëcc ay troisième mandat, boo seetloo la ko toppoon ba muy doog a politique dootu ko topp. Xam nga Ablaye Wade tey bi ko président Macky Sall di ànd coalition yi di ko daaneel, doole ji président Macky Sall amoon xaaj xaajaat ba amatu ko léegi. Léegi xam nañu léegi am na doole ji fu mu ëppee mooy majorité bi àndutut ak moom. Léegi ma yaakaar ni CEDEAO bu ñëwee di couvrir ak di protéger am réew ak di wax ni bu kenn salfaañe àq ak yelleef doomu aadama, dafa war a xool réew mu nekk buy dugg ñan ñoo bëgg ak ñan ñoo bañ. Suñu xoolee li ñu bëgg daanaka majeure partie bi ñoo ko bëgg te seen intérêt la, mu xool nu mu intervenir. Mais kuréel goo xam ne yow boo ñëwee bokk dañ lay protéger. Réew moo bokk ñu ne waaw coup d'état ba coup d'état baaxul, d'accord, mais xoolal réew mu coup d'état am, sama classe gi ñoo ci gën a sonn, ñi ci bokkul bu amut it ñooy sonn. Bu amoon tey ci am réew lan ngay def? Économie bi mooy njëkk a taxaw.
Daanu way.
Liggéey yi dootul dox, kenn du dem, kenn du dëkk. Kon baaxul ci am réew, kon ñi ñu koy defal ñoo gën a sonn. Léegi nag su fekkee loolu am na, balaa loolu di am CEDEAO ne intervenir. Mais bu fekkee ni Laurent Gbagbo li mu wax nii, Omar nee na politique la, d'accord, ndax am na lu xaraamoon ay jamono 2011, tey dafa dagan. Démb ca délégation Yewwi Askan Wi am na ñu ma gisoon ñoo xam ne ci jamono Ablaye Wade ñun ñoo doon taxaw naan ñii dañuy jaay doole, te pourtant démb am na ñu ma ci gisoon ñoo xam ni foofu lañ bokkoon. Tey jàpp nañu lii ak caay-caay la, la ñu nekk mooy dëgg. Moo tax politique souvent noonu lay doxee. Ki toog fi mu toog mooy la sëñ Cheikh waxoon ni nit ki buy tabax nekk ca kaw, bu nekkee ci kaw nit ñi dañuy tuuti ci moom. Mu ne xoolal nit ñi niñ tuutee te xamul nit ñi ne ci suuf it buñ koy xool dafay tuuti ci moom. Léegi yow bu dee yow fa nga taxaw ki nga seen day tuuti ci yow, nga jàpp ne yow da nga ngande, la nga xoolee waa ji rek la la xoolee. Nañu àndandoo daal réew yi bu ñu ko tegee ci dëgg rek Afrique daal di neex.
Waaw, Souka wax na, nee na président yooyu bëgg a dem fa dem ña nga ca Niger sax, nee na c'est des faiseurs de coup d'état, parce que ñoom ñi jiite seen réew yi ku ci nekk boo bëggul it yaa ngi am makaama wu bëgg a briguer troisième mandat, nga bëgg a dem ci dëkk boo xamante ne nii ne da ngaa bëgg a taxawalaat démocratie ngir ñu delloo ki nga xamante ne nii moo di Bazoum dëkk ba.
Moom damaa gis ne dafay attaqué ki nga xam ne rek ñoom mooy ñoom président Macky Sall ci li ñu wax dañuy attaqué ki nga xam ne rek moom moo di Niger. Benn tey nag bu ñu xëyee waa CEDEAO waxtaan nañ, ñu ngi ci waxtaan ba gis nañ solution, kon donc guerre bi mën naa bañ a tey amati. Du dëgg. Kon li mu doon wax moom mi nga xam ne rek moom moo di Laurent Gbagbo, kon confirmé na ko ci biir li nga xam ne rek moom waxtaan li nekkoon ci portable bi, moom confirmé na ko ndax ay kàddoom. Saala. Kon donc damay wax ni que moom confirmé na ko parce que gisoon nañ ko ci li nga xam ne rek moom lañ doon wax. Kon téléphone Laurent Gbagbo bi confirmé na ko.
Confirmé na la.
Ci lépp li mu doon wax naan affaire président, ay affaire nan def ay coup d'état ak yu fi nekkoon yëpp, moom am na ko. Kon CEDEAO tey moom li nu wax tey ci suba gi wax na ne ni guerre bi mën na noo waxtaan ci seen biir ba guerre bi du am. Kon donc waa France ci boppam.
Mais le fait ñu ni ñoom dañuy dem bëgg a teg démocratie foofu noonu, mu ni moom.
Mënul ne yow tamit.
Mu ni moom ñoom ñoo ñuy wax loolu. Ku ci nekk yaa ngi sa réew, yaa ngi bëgg a def troisième candidature.
Troisième candidature kenn waxatu ko fi. Mais li ñu wax mooy est-ce que président Macky Sall li mu def ni war na ko def? Loolu la waroon a wax moom Laurent Gbagbo. Xam nga loolu la waroon a wax. Mais waxul pan pour man da koo attaqué.
Dafa attaqué président.
Waaw, parce que Macky Sall moom day dem dimbali waa kii, waa Niger. Voilà, moom dafa war a dem fi nga xam ne rek moom moo di Niger, waaye CEDEAO nee na gis nañ solution bi, kon guerre bi mën naa bana am.
D'accord.
Voilà.
Jërëjëf Alaaji.
Waaw.
Kàddu Laurent Gbagbo yi, ban analyse ngay def ci li mu wax?
Waaw, xam nga dama seetaan benn bis ci TikTok bi, gis benn waay boo xam ni mi ngi màndi bay lang, di tari ay aaya alxuraan. Macha Allah, di wax alxuraan ju am solo.
Wallaay wallaay.
Li muy wax alxuraan la.
Waaye moom mi nga xamante ni bi moom moo wax wax ji, mënoo wax ne li muy wax wérut, parce que li muy wax moom ay wax Yàlla la. Loolu moom mooy Omar laay ñëw quoi ci Laurent Gbagbo. Laurent Gbagbo même bu jalgatee ci àddinaam, def lu ne, li mu doon wax moom dëgg la.
Wallaay wallaay.
Parce que même bi nga xarabee Laurent Gbagbo, bi nga ñëwee li nga wax yëpp ay waxi Laurent Gbagbo nga wax, mooy li mu wax rek moom nga wax, yéen a bokk gis-gis, maanaam li mu wax dëgg la.
Dama bëggoon xamal gars yi kii wax rek.
Waaw, kii wax loolu amut solo, li am solo mooy wax ji.
Li muy
Par yenn saa yi.
Ay junni nit ñoo dee.
Waaw, ba par yenn saa yi dañuy ñëw ci kiy wax.
Mais dañ ko toroxal.
Ah, par yenn saa yi dañuy ñëw ci kiy wax, fàtte ni ñun diine daf ñoo wan nañu lu bari. Seydina Omar jël na doomam gas suul, mais ëllëg si bi nekk dem na ba nekk ci njobbaxtalu lislaam. Mais bu doon wax ñu ne ko yow waroo wax parce que yaa fi def lii. Déedéet.
Wallaay.
Parce que après wan na sunu borom, wan nañu ci Omar après maandu teem fi mu yegg ak fa mu yegg. Waaw, dama tuub. Waaw, kii nangul ni tuub na.
Kii Mën na Wallaay, mooy tuub
Comme que mi ngi wax loolu rek. nangul ko ne lii nga dégg moom tuub la. Du dëgg. Loolu di loo xamante ni bi lu am solo, parce que Cheikh Touré nee na bu nit ki waxee bul wax ne kii wax mooy kan ak lu mu def ak lu mu kii, seetal li mu wax lan la. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo, mooy tax ñu mën a jariñu ci wax yi. Waaye bu ñu bëggee jëlaat jëmmi nit ki teg ko rek, problème day am. Ñoom ñaar ñëpp la wax, wax na président Macky Sall, wax na Ouattara, parce que wax na problème bi am Sénégal. Laurent Gbagbo bi muy wax, wax na ni dañu wax ne dañuy dem pour régler ji démocratie.
Alors que ñoom seen doxalin Voilà.
Mais ñoom seen dëkk yi lan moo fa xew? Daan ne kii jàpp na opposition am tëj. Yaa ngi dégg, kii brigué na troisième mandat.
Ay nit- Nit dee fi.
Yu mel noonu nañ wax yi nga xam ni mooy indi jafe-jafe yi. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la wax, jafe-jafe yi lan moo koy indi. Loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu wax. Xam nga tey jii moom lii indi jafe-jafe yi moom da cee newoon ba jafe-jafe fekk ko ci.
Wallaay, moo tax mu bëgg bañ li ko dal mu dal leen peut-être.
Kon kay ki nga xam ne dem na Ndar dajeeg pakk-pakk yeeg yëpp, pax yeeg yoog yooyu yoon bi.
Ñëw di la wax.
Naan la yoon bi nii ak nii ak nii. Kooku defe naa ni war nañ koo mën a déglu.
Nga ne ci-
Parce que saa bu fekkente ni bii mën nañu bañ a yegg ci kii yi, xam nga CEDEAO mooy question yi ngeen posé, lan mooy taxawaayu CEDEAO? Sooy bi ñëw na ci sànq ba lim yu bari yoo xamante ni bii mi ngi xew te gisuñu CEDEAO. Loolu mooy problème mu peuple yi ak CEDEAO, parce que askan yi dañu jàpp ni CEDEAO moom nekkalu fi askan yi, mais France la fi nekkal. Maanaam président yi nga xam ni dañoo mel ne ak France mburoog soow, CEDEAO moom day taxaw ci seeni mbir.
ay intérêt.
Mais ñi nga xamante ne bi ñoom ak France demee wuñu noonu, CEDEAO day maandu ci seen mbir. Loolu mooy problème mu peuple yi ak CEDEAO. Tey jii CEDEAO bi muy dugg Gambie, peuple ba ne d'accord, askan ñëpp ko doon tàcc.
Tàccu waay.
Mais tey buy dem, buñ ñee dañuy dem Niger, askan yi ne waruñoo dem, c'est parce que askan yooyu gis nañ ni peuple Niger bi ànd nañu ak ñi nga xamante ni bi ñooy ñi def coup d'état ba. Looloo tax, parce que boo demee koy xeexal, Yaa ngi gis xale yu ndaw yoo xamante ni bi ña ngay volontaire pour dem yor ay armes pour xeex.
Moo ma jaaxal.
Ay xale, jeunesse ba màbb ne dañoo dem pour volontaire pour défendre seen dëkk. Yow ñooñu di nga dem di leen faat.
Wax dëgg Yàlla.
CEDEAO donc il faut que ñu waxtaan, parce que affaire bi mënuñu cee xuus, parce que ñoom ci seen jëm bopp xam nañ ni askan la ñuy xeexali.
Mënatul ne.
Xeexu ñoo putschistes yooyu, bu doon ñooñu kese la, bu doon askan wi àndutoo ak ñoom, président ba lañ àndal, wóor na Yàlla kon ñee duñu fa toog.
Wallaay.
Duñu fa toog. Mais nag askan wa ñoom ñoo ànd ak ñi nga xam ni def neen jëf ja. Donc liñ mën mooy toog waxtaan. Bu dee nag pour régler problème France, pour courant di mën di dox, di mën di continuer, tax nag ñun ñuy xaabar xaabar yi, loolu warta ne.
Te balaa ngay dem lijjanti problème mu kenn sax da ngay lijjanti say problème ba pare.
Waaw. Donc am na yoo xamante ni Warta ne. Donc daal Omar, man daal jàpp naa ni Gbagbo li mu wax tey, ñun mën nañoo toog fii wax ko, mais Gbagbo wax ko dafa am lu muy Signifier, dafa am lu muy toll tax ci ñi mu koy waxal, parce que ay nawle lañ, parce que jaar na ci li ñu jaar, nekk président, maanaam wax ji day am doole.
muy signifier.
Donc man loolu bokk na ci li tax wax ji vraiment intéressé na ma trop, parce que jàpp naa ni wax la joo xamante ni bii tey wër na àddina, wax ji nga xam ne moom la Gbagbo wax.
Te loolu pourtant ñu bari yàgg nañ ko wax.
Ñaan ki ngay waxal.
Ah.
Wax ji lu mu gën a mën a woyof ci lañ lay déggee, mais wax ji diis na de.
Waaw, boo waxoon ci wolof de dina mel ne ay
Wax ji diis na de.
Mais c'est que wolof moo garaawal rek, mais son yi.
Non, dañ naan ki ngay waxal, maanaam nga bëgg message bi jàll wala ngeen dialogué. Waaw, wax ji mën naa ki.
Attaqué na leen, mais li am solo.
Waaw.
Mooy ñu dégg.
Li am solo rek, xam nga parensaay ñu bari sax dinañ def ay attaque, mais parensaay mën nañu dimbali nit ki ci boppam.
Ci ki ñuy attaqué.
Waaw, ki ñuy attaqué. Parce que parensaay mën na tax ki ñuy attaqué am nu muy xoolaatee mbir mi ci beneen angle, ba tax mu bañ a dugg ci yenn yi, te pourtant après mën na ko jural loo xamante ni bi bu du toon ak wax jooju du am. Maanaam lu ci bari jël ko avec philosophie. Bon, je pense que ni bon Dana doon loo xamante ni bi mën na bañ a diis quoi.
Oyofal ko rek.
Waaw.
Li xew Sénégal moom doy na waar. Parti boo xam ne président ba, secrétaire général ba, coordonnateur yii yëpp a ngi ci kaso bi, junni ak lu teg. Tey jii xam nga
CEDEAO moom dina wax ci ay pousse ay élection wala te neexul askan.
Non, da ciy wax.
Ah.
Di wax te bu ko bëggee bu ko
Dañuy mais.
Selon seeni intérêt rek.
Ku ànd ak moom da lay jàppale.
CEDEAO Bu fekkente ne bi yaa France moom amu leen jafe-jafe.
la ñuy demee. Waaw.
Seet doo am ak CEDEAO jafe-jafe.
Suñu carte d'identité yi ñu yor, nan lañ tuddee carte d'identité CEDEAO?
CEDEAO.
Mi ngi
Loolu xam lu tax ñu ko doon def. Mooy ñun waa CEDEAO, ñun benn askan lan, mën nañ demalante, mën nañ dikkalante.
Dikkalante.
Mais ñun réew mi ñu dëkk di Sénégal.
D'accord, jeex na.
Jóge fi dem Casamance rek dem Makka gën a yomb.
Omar, temps bi jeex na, waaw.
Te CEDEAO lijjantiwul loolu.
Évidemment, en tout cas
Dem Casamance gi rek léegi problème.
C'est grave.
Dëgg yàlla, ñoom waa dëkk ba ànd nañ ca la fa xew, nañ leen bàyyi seen dëkk ñu gérer seen i problème. Ñun tamit suñu président mu ñëw fii dimbali ñu suñu soble bii ñu
Ku ne gérer sa dëkk.
Mais tamit tijji président ba nag, nañ ko bàyyi mu dem yoonam.
Ñu jëm ñu ko wàññi.
Non, président temps yii passé
détenu politique yi ñu
Génn na léegi, bàyyi nañ ko.
Loo wax, Omar?
Ay jigéen dina rey quoi.
Ah, mais dëgg laa wax di.
Bàyyil soble bi te xam ne sa temps jeex.
Waa, dëgg laa wax di, na ñëw lijjanti li fi xew.
Xaw ma nan la mën a jóge ci bag bo dal ci soble.
Ak détenu politique yi ñu tëj, ñu tijji leen, ma defaraat réew mi, mbënn meeg ñu sonn ci ndox yeeg ñëpp ñu dimbali leen.
Jóge ci bal boo dal ci soble.
Loolu defe naa mooy jafe-jafe askan wi te bëgg nañ ku leen ko fajal.
Damay ragal mu mujjee ci pomme de terre.
En tout cas lii lañu indi woon tey ci actualité du jour, di leen jox dig daje suba ak jàmm, incha Allah.
Alors jërëjëf Mage, merci beaucoup, amatina solo.